Ko sangatoo suñu yaram blende.
Waaw, wa iza xarata alqur'ana jaxalna baynaka wa bayna allazina laa yuminuuna bil axirati xijaaban mastora. Alquran rek la nee na bu ngeen jàngee alquran wala ngeen jëfandikoo alquran, danaa dox seen diggante ak ñi nga xam ne gëmuñu bis penc, doxalee seen diggante tata boo xam ne lu mel ni barrage boo xam ne sayaatinul insi wala sayaatinul unaas wala sayaatinul jinni ba ñu yebal ci yow du mën a bëtt frontière boobu, barrage boobu ba es ci yow. Parce que bu ñëwee dafay mel ne tata, benn barrage boo xam ne moo dox sa diggante ak moom. Parce que nit ki nga dem ne ko liggéeyal ma diw, mu tracé bisimillahi rahmaani rahim, ñeenti koñu xaatim yi rek dugal, maanaam kii bi tracé xaatim bi, jinne yi xaatim yi concerné bi, xaatim bi concerné, jinne yi mu concerné dañuy teew. Nit ki dugal chiffre ya mu war a dugal côté ko ba noppi, ubbi baytil xaal bi, dugal ci turu nit ki, bind maj noonu na dof. Jinne yooyu nag ñooy jug nag dugg nit ki. Ka xamul nag mënta ràññale, mu naan la rab la, ndax daa am looy janeer, daa am looy gis wala nangam, te fekk na luñ la booleel la muy yàq sa àdduna. Boo gisee sa borom kër sa xol fuddu ba noppi tamit bu la duggee mu dina la surveiller façon surveiller yoo xam ne mën nga sangoo bërigo lu bëree bëree bëri bëri sa aajo du faju, ndax dañ lay solal ñoom mbubb bu mel ni mbubbu mbuus si baatin, nga xam ne li ngay sangoo du àgg ci jëmm ji ba di la fajal aajo. Bu ko defee nga ne sëriñ ba aayut. Moo tax war na benn am na yenn yoo xam ne moom nga koy njëkk a bindal tout le temps muy bokk ci cangat bi, nga xam ne mooy tax nag mbubu mbuus boobu noonu mu lay kii du ko mën, li ngay sangoo mu mën a àgg sa jëmm ba di la fajal sa aajo. Moo tax ñaan boo gisee day nekk loo xam ne da nga ko war a jàng, da nga ko war a tarbiya. Moo tax bi ma nekkee Gendar di nuyu waa Gendar, dama doon toog ak benn góor gu ñëpp xam, muy góor gi naawaani. Góor gi naawaani, waa Ndar ñu ngi may seetaan, waa Gendar, ku bëri xam-xam la, macha Allah, ku Yàlla may, koo xam ne man dama ko defoon xarit, donte nag mat na ma maam wala baay, daanaa toog ak moom di seek ak moom, di ko defal teraanga, di toog mu di ma jox ay jat, di ma jox ay mbir, parce que noonu la, da ngay xaritoog mag ñi ba noppi mu jaral la nga yàgg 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 gëstu ba noppi, ndax yaa ma doy tanew ma la du tontam. Boo bëggee nekk benn càppaacoli, boo bëggee nekk koo xam ne da nga téye baatin, nit ñi xam ni kii am na lu Yàlla def ci moom, foofu nga nangu wut, nangu sonn pour mën a doon la nga war a mën a doon. Nga war a gëstu ay gëstu yoo xam ne, ndax moo ma joxoon benn baat boo xam ne soo ko ëffee, soo xàccee 50 kilos la, boo dóoree 100 kilos la. Loolu moom Bombardier kii xam na li ma koy wax, Tafaatin xam na góor googu, bu ma tuddee tur biir Tafaatin xam na kuy góor gi naawaani. Waaw, parce que saa soo xàccee rek 50 kilos la, te baat bu gàtta gàtt la boo xam ne bu mu la ko déyoon nga ree ba daanu ci suuf, te boo ko ëffee sa loxo boo xàccee 50 kilos la, waaye boo dóoree nit ki 100 kilos la.
Alors Serigne Mame Cheikh, je pense que fi ñuy jeexale mooy wax ci li nga xamante ne bii rek mooy li xew démb ak tey ci réew mi. Mooy desewu yaay Wally Ballago Seck di ajaratu Kiné Diouf Diaga. Wax dëgg Yàlla, Baye Fall boobu di sa mbokk Baye Fall Wally. Ñu di ko jaal yaayam ji. Di ñaan suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana.
Waaw, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di jaale Wally Seck ak mboolem njabootu Papa Thione, ak mboolem Faramareen yi, ak mboolem waa Sénégal. Te xam ne soxna su baax su amoon valeur, soo xam ne nag Sénégal ñàkk na ko, muy ku gàttoon tànk, koo xam ne la ñuy seede ci moom mooy li nga xam ne ni moom la borom këram seede woon ci moom. Jaare la ko nag ci wëy bi nga xam ne doon na ci yëngu, muy sunu Papa Thione, daal di koy wax wax ju daw yaram, ne ko nag nit ñun lu ñu aadawoo ñun Sénégal mooy kuy woy nit rek da koy jaaree ci sa ki yey sa maam, ki yey sa baay, ci yax wu rëy. Waaye moom loolu sax lu xeebu ko, lu am njëriñ la. Mu ne yow soxna si nag dama lay tagg ci jikko yi nga làmboo. Tàmbali nag seereel ko loo xam ne ku déglu woy wi delluwaat fa di nga xam ne soxna si macha Allah benn càppaacoli la woon, benn am na nu ko Yàlla sunu borom melaloon. Mu borom këram gërëm ko ci woy woowu noonu. Mu nekk koo xam ne nag ku gàttoon tànk la, gàtt làmmiñ, macha Allah, ku mën a muñ, ndax ku am doom ju mel ni Wally Seck, di koo xam ne ñay topp ci tànkam di gor, di ko tuumaal lu ne, di ko wax lu ne, loolee lépp mu muñ ko. Borom këram doon dénk lu ne, traversé lu ne, mu bokk muñ, daawul onk, daawul yëngatu lu dul toog. Te mënoon a toog nag ndax ak doom ni mu mel ci kii, ci ndey ak doom ni ñu mel. Mënoon na toog ku ne doomam benn mu ne la fukk, waaye toog na muñ lépp. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Beneen bi ci topp tamit, gërëm gi nga xam ne li gën a daw yaram, gërëm na ko Wally Seck ca oto ba, waaye bokk na ci lu mu ko gërëmee ci xal bu salim, muy xol bu laab.
Na dana ko joxe xol la ni nga def ëppale woo ñëpp, waaye xol bi tagg kii doomam, gërëm ko, encouragé ko. Kon nag li ñuy wax Wally Seck mooy di ko massawu, di massawu mbooleem Faramareen ni ak mbooleem askanu sekken boobu, di ko di teg maanaam jaal bi ci loxo Bambaly Seck sama xarit, mu jottali ko ñoom Keeba ak ñëpp rek, mbooleem njaboot gi di leen jaal. Te xam ne daal soxna si di jaaga moom, macha Allah, dee moom ci mbett lay ñëw, waaye moom mel na ni bett ko. Na waxtu wu nekk mi nga xam ne nit ñi moom dee moom buntu la boo xam ne bépp nit dina ca jaar. Mu bàyyi xel nag, ñun naqaree bàyyi xel mooy way dawlo yi. Waxtu wu nekk ma nga ca morgue ya, ma nga leen di toppatoo, ma ngay jënd càngaay li, ma ngay def lépp. Kon lu baax la mu doon lebal néew ya tey, néew ya mu fekki nag ñooñu jéppewuñu ko, ndax am nañ gan goo xam ne ku leen daa sagal, di leen sang sutura, di leen toppatoo te di leen laabal. Kon nag yal na ko sunu Borom subhaanahu wa taala xare aljana, Yàlla bu ko cat jiitu maanaam ci bàmmeelam. Kon nag Wally nag di ko wax ne ko na gën a dëgër te bañ a topp ñi nga xam ne nag dañ koy gëm looloo xam ne naan ko lii baaxul ci yow ak musiba la ak dugg na fii. Li gën a ñëpp te yàgg gën a ñëpp moo ko gane muy dee dong dong, parce que benn gën a metti la amut de, gën a bees la rek moo fi am. Ndax boo xoolee batalo Joola, ñaata famille lëmb boo demee Casamance ci Ziguinchor, dinañ la woon kër goo xam ne dañ koo tëj, famille gi ñëpp a des ci batalo Joola. Te loolu du gaaf du dara, matal la, bokk dig la, looloo leen fi jëlee. Kon nag ñu ngi koy wax ne ko fi mu tegoon tànkam bu ko dara xoqatal, na gën a jàpp rek. Te li ñu gën a neex ci moom it tamit moom Wally Seck mooy tànkam lu na góor Yàlla la, ku mën a muñ la, te it du tontante. Kon ñu ngi koy wax nag na gën a jàpp rek, ndax Yàlla am na yenn may yoo xam ne ak yenn yu rëy yoo xam ne buy ñëw ci yow pour nga nekk góor Yàlla xaqan, foofu day am natt yooyu traversé. Comme ni sang ba di yonente saa salaam laata muy doon li muy doon, ñàkk na way juram, ñàkk léppam, waaye teewul nag ba deseetul kenn bañ koy gaafal. Te fekk na am na lu ko Yàlla dencaloon. Loolu nag mooy li ko gane si tey, ñaan Yàlla yàlla na fa gëj, waaye na gën a dëgërlu rek te gën a
Nii dem yi di tegalooyee, sëriñ su bëri naan yëf yi du neen, ndax bokk nga ak ñoom xalaat?
Non, déedéet déedéet, maanaam du dara nag, du dara de, lenn dong la, mooy lii gane ñëpp rek moo ko gane. Te am na diggante yu sincère yoo xam ne noonu rek lay demee, ak yenn bëggante yoo xam ne loolu du gan ci Sénégal, mooy ñoo xam ne tey dañoo bëggante, fasante kóllëre ba dañuy toppante. Bu kii demee rek day yóbbu morom ba, kee dem yóbbu morom ba, parce que loolu yëpp day wane sincère ak bëggante ak yu mel noonu. Mais loolu yàgg naa am, mais du dara loo xam ne gis naa ko ñu koy menacé ak di ko tiital ak di ko def nangam, na leen tànkamlu, parce que nit ñi ñooy rey nit ñi de, sëñ Bamba. Parce que mënoo nit ñàkk bàyyi way juram bu góor, ñàkk ma kii magam bu jigéen, ñàkk way juram bu jigéen ba noppi nga ni ko lii dara la, kooku mën nay misère loolu bu nekkee tàppet. Te ba Wally Baay Fall la, waaye bu nekkoon tàppet mën na nekk di misère loolu, di tiit ba xëy faatu. Moo tax ñenn ñi ñooy rey ñenn ñi, parce que dafa am wax yu diis yoo xam ne boo ko waxee dugal ko ci kii da koy misère ba dem. Waaw, te fekk na xalaat yi boo koy def tawat yu bari mi ngi kiiwaat. Waaw, yi faral di am yoo xam ne ci ay tawat yoo xam ne maara day taali yoo xam ne nit ñi ñoo leen koy dugal ci ñoom. Kon yooyu ñu ngi koy alerter nit ñi di ko wax ne yooyu moom amul benn njëriñ, nañu ko moytu, wala nga woo ko ca suuf ne ko diw nangam wala nangam, wala nga yóbbante ko. Waaye taxaw ci mbooloo ku nekk di la woo téléphone, dégg nga li diw wax, diw de nee na, yooyu moom amul benn njëriñ.
C'est à éviter. Alors merci beaucoup, jërë ngeen jëf yéen itam, yéen mbokk internet yu Feeling Dakar, ñu ngi leen di gërëm. Serigne Mame Cheikh, am nañu mbégte aw seqoon ak yow jataay bii lee di fàttali ne.